Jox loolu mooy hadiyati safat. Daw ma it sëriñ bi nee na romb nañu fa, mu wax ci karaama bu yéeme bu xam Yàlla da ko koo tere la. Wax nee na damaa génne benn biteelu misk, bëggoon cee wis sama yére, bëgg cee wis téere yi ma yor. Nee na ñu ilham ma ni ma sànni ko ci géej gi. Nee na ma sànni biteel bi te déng déngiwu ma. Nee na bi gaal gi teeree, mbooloom jullit ñëw di ma nuyu, ñoo xam ne maa dégg ñëw di ma nuyu si. Kenn ku ne ci ñoom bi ma nuyoo, wala boog ñu ëpp ci ñoom, ku ma ci nuyu rek yëkkati nga biteelu misk jox ma ko. Loolu la ci sëñ bi wax ne daani arrahimu inda daawumi lahu bi ma agna xanit tasaawumi. Kon sëriñ bi diirub li muy dem ci yoon wi dañul di nekk ci ñewant ak suñu boroom ak xol bu ubbiku ba ni mu wàcc Gabon. Wax na ne foofu ba mu fa wàccee ci Libreville saxu fa lu yàgg, ay weer la fa am, ñu yóbbu ko ci beneen dun. Kon sëriñ Mat Jeng Xasan moom ma doon wax, moom ni mu nettalee agsi gi, dafa wax ne bi mu ñëwee Libreville dafa am diir bu gàtt daal di jàll Matadi. Waaye ba mu demee foofu ñu ko waroon yóbbu, kooka ni man daanaka jeexal naa, kon nañ ko delluwaat Libreville. Moo tax mu dellusiwaat Libreville am fa ay weer. Moom muy wax ni, moom sëñ Mat Jeng Asan muy wax ni diir boobu mu amee Libreville, ci Libreville googu yi fi lañ ko yeewee ci ak garab, indi 12 officier ak seen ak benn commandant, seen kilifa, takk sëriñ ba mu dëgër, ñu dàkkaloo leen ay pàddu ci moom, façon ki yéene faat ci ay bal. Waaye bañ tiiree bi pënd bi wuree, dañoo gis ñett ñooñee, 13 yépp dañoo daanu. Ñu gis mbooloo mu bari mu taxaw, te fekk biñ koy def dañoo woowaa def bi leen ku bëgg a seetaan mën ngaa ñëw seetaan. Waaye biñ gisee mbooloo mu bari mu taxaw, kaalawu kaale soomoor, dañu daal dëpp, ñëpp dem, ñu yeewee sëriñ bi ci garab ga. Moom sëñ Mat Jeng Asan noonu la nettalee, daal ni moo tax sax sëriñ bi wax ne wahabalil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul ashrata wa salaasa. Ak beneen bayt yi muy wax ne ajaarani al qahaaru min jumlati al ida wa xaanathumu armaahuhum wal madaafiu. Ak bayt yi muy waxee najawtu min fitani al aadaai id xasaduuni bil madaafi'i turran wa sakakini. Wax na ne foofu ci Gabon dañ ko defe woon, ci Libreville dañ ko defe woon loolu. Waaye fekk xisab ahlu badar feeñ gi, waa ahlu badar feeñu sëriñ bi, kon ay riwaayaat da ci am yoo xam ne bii nii la dikke, muy dañ koy yeew ci garab gi. Waaye sëriñ Mat Lamin moom ni mu ko nettalee day wax rek ni dañoo xëy dem fa ñu daan maaje buñ xëyee. Nee na bañ xëyee dem fa ñu daan maaje, dañoo Yàlla dana wuññal ahlu badar, ñu séen leen. Bañ leen gisee ñoom ñëpp ñu am tiitaange, waaye seen kilifa dalal leen ni leen bu kenn yëngutu, na ñëpp ni tekk. Nee na foofa lañu yàjj ba bët set, ñu xamal leen ni leen xibaar bi nag képp ku ko ci siiwal daañu la rey. Sëriñ bi nee na bi ma amee ay fan, kilifa googu woolu ma. Bi ma ñëwee mu ne ma ndax yow amoo ñoo xam ne boo bëggoon a xeex daañu la jàppale? Nee na ko ñu mel nan, ndax ay jinne la ñuy doon wala ay nit la ñuy doon? Nee na man ma yaa ma ko gën a xam. Sëriñ bi nee na ma woon ko ne ko loolu xawma ci dara. Sëñ Mat Lamin nee na ci Libreville googu la loolu amoon. Waaye nag noonu rek la ko nettalee, waxul ne dañ ko takkoon ngir di ko bëgg a rey. Waaye sëñ Mat Jeng Asan Mali dafa indi moom ne dañ ko yeew ci ak garab di ko bëgg a rey. Loolu ay riwaaya la yoo xam ne Yàlla xam niñ leen di mën a boole, mën naa muy ñaari mbir yu bokkut, ñaari won Yuñ woon noon yi ahlu badar, muy ñaari mbir yu bokk, ndax bee moom dafa gën a simple tuuti, ndax tudd ci ñu takk ko di ko bëgg a rey mbaa dara. Dina dañ fa wax nañ ko yeew ci ak garab ba mu dëgër, te it bayit yooyu sëriñ bi wax day wund loolu moo tax.